Jërë ngeen jëf. 2024 bu ñu ca yeggee ak jàmm, danaa samp samam dënd doon candidat ci élection présidentielle yi. Kàdduy Khalifa Ababacar Sall yooyee moo xëy na dàng ci xët mu njëkk Enquête dina kay, ne fang ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien. Enquête dina kay nañu moom it di Khalifa Ababacar Sall, ci waxtaanu mu doon def ak waa RFI ak télévision bii di France 24 fa la ko waxe. Vox Populi nañu wax na it ba wax ci waxi amnistie gi ñuy wax ci ay mbiram. Nee na du moom Khalifa Sall moo ne woon nañu ko tëj, du moom Khalifa Sall moo ne woon nañu ko tëjji, kon it du moom Khalifa Sall it mooy taxaw di sàkkuk amnistie ci kenn. La Sénégal nañu Khalifa ak noppi gi mu àndaloon ci mbiri amnistie gi, ci mbiri violence gi ci réew mi ak ci mbiri élection locale yi, génn na ca noppi ga. Lu ca nekk wax na ca la mu ca xalaat. Khalifa Ababacar Sall mu toog taal tooge ay tànkam jàkkaarloo ki journaliste yi tubaab. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Yéenekaay bi boole ko bind ne Khalifa muy songe la ñu gis, dellu si na ci anam yi ñu ko yóbbu woon ci kaso bi, dellu si ci anam yañ ko fa génne, bay sàkku ci ñëw bokkal géopolitique bi ñu takku ba dëgër taxaw ngir ñàkkante ko ak nguur gi fi nekk. Nee na it moom Khalifa Ababacar Sall, élection présidentielle yu 2024 yi, ku ko ca dëgg ne ko masa, ndax gisul lu ko ca mën a tere bokk, te it gisul lu ko mën a tere falu ci réew mi. Leeral na it ca waxtaan wa ne Macky Sall mënut am troisième mandat ci réew mi. Fi mu teg waxam ji, L'Observateur nee nañu dégg nañu ko mu wax ko démb ci rajo Futurs Médias ci émission Yoon wi la woon. Ubbil yéenekaay bi, nee na Macky Sall bi muy campagne 2016 moo ne woon kenn mënatu fee def lu ëpp ñaari mandat. Khalifa Sall ne VAR baa ngi fi, enregistrement yi mu ko waxe woon mi ngi fi, kon jàpp naa ne loolee mu waxoon du ca dellu gannaaw. Ginnaaw loolee, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne muy Khalifa Sall di Karim Wade, seen réhabilitation politique gi ñuy wax ak amnistie ga ñu cay dégmati, nee nañu soxlawuñu ko. Khalifa Sall nee na demandé wul amnistie. Dégg nañu it kii di Doudou Wade mu ne Karim Wade soxlawul ku ko amnistier. L'info nañu meerum Ndakaaru ba woon di Khalifa Sall leeral na démb ci émission Yoon wi ci RFM ne moom Macky Sall amuñu benn xaarma Yàlla, ay relation personnelle la ñu am. Firnde li mu ne moo di Macky Sall sol na aw dàllam ñëw ba ci sama kër jaale si ma sama waajur wi gënoon àdduna. Mu di lool lu may rafetlu la, ndax mënoon na ko caa bañ a fekk. Ñu fekkaat ci xët mu njëkk Vox Populi waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Yéene kaay bi nañu donte tontoogu ci sax ba léegi, terewul la mu ca wax a kës néew mooy mbambu ci dëkk bi. Dëkk bi di Ndakaar, Sud Quotidien xëy na di ñu xamal ne bés bu nar a bari jalti-jalti la ñu fi nar a gis ci àjjuma tey ji, ndax ñaari mbir. Benn bi moo di waa mouvement Y'en a marre ak ñi ñu àndal, seen doxub ñaxtu bi ñu woote woon tey ji ngir ne dañuy ñaawlu li ñu jàpp ne yoon ci réew mi di justice bi dafa jeng. Seen marche ba préfet bu Ndakaaru autorisé wu ko, waaye waa Y'en a marre nee nañu yàq na ay waxam, dinañu marche ba Samba di ca dem ba. Ñaareelu mbir bi, Sud Quotidien nañu moo di projet de loi bi war a dellu si poste premier ministre ci réew mi. Ci àjjumay tey ji ci la ñu ko war a càmbar ci Assemblée nationale. Assemblée nationale mu di pénc mi ndawi réew mi di daje. Les Échos mi ngi ñuy wax ne démb ba ñuy nattal ministre des Pêches di Alioune Ndoye ab budget, député yi seen góomu bopp la ñu fa doon xolli. Absence yi ñuy nemmiku ci député yi daanaka mu ëpp ca lañ fa doon waxtaane. Journal La Tribune xëy di waxtaane leneen ba di ñu xamal ne misir yi fi kilifay réew mi xamle woon jëmoon ci wàññil askan wi seenub coono, misir yooyee ba léegi jurul dara, ndax lu yaas bu seer bi ma nga fa mu ne woon ba léegi, njëgu dund gi di wéy di seer ba tey ci diwaan yu bari ci réew mi, ba ci plaque immatriculation yu woto yi ak seer gi ci askan wi doon jooy dara sensé wu ci. Tey la wàllu gën a aay, kuy teggi moo aay ci kuy tëru. Yatu ARTP wa dal na ci kaw opérateur téléphonique yi ci réew mi. Journal L'As, Le Quotidien ak L'Info ñoom ñëpp xëy di ñu xamal ci seen xët yu njëkk ne muy Orange di Free di Expresso, ñoom ñëpp la ARTP sanctionné ndax qualité réseau bu bon bu ñu doon jox askan wi. Journal L'Info nañu 16 milliards la ñu alamaan Sonatel, alamaan Free 2 milliards ak genn wàll, alamaan Expresso 1 milliard bu teg 20 millions. Source A xëy ñu tegal ci xëtamu njëkk jaaxle gu rëy gi baykati réew mi di dund ci campagne agricole bu ren bi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Li ko waral, journal bi nee nañu bokk na ci engrais bu jafe woon a gis ci bi ñuy waajal nawet bi, moo waral li baykat yi déq ci gerte ci tool yi akas néew daanaka kemb amu ca, léppi saxayaay la.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto.